Assalamu alaikum baadiŋolu, ali abaraka baake doroŋ, ali la juubeeroo niŋ ali la lamoyi kuu ɲiimaa kaŋ, ali be daa wo daa biriŋ Gambia kono jaŋ walla bankoo ye bantala, ŋa a fo ali bee ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɲiŋ mu ali la Dibeŋ Koto kacaa le ti meŋ ye a loŋ ko n ka a samba ali la naŋ GTTV talaata niŋ talaata. N dalita ka a ke nuŋ ɲaameŋ doroŋ, komeŋ ka duŋ saatoo kono ka moolu samba ali ye naŋ, bankoo diŋolu mennu ye a loŋ ko ali be suulariŋ ka wolu le je, bankoo diŋolu mennu ye a loŋ ko i be tewsiti, i be dookuwo la, ali lafita ka wolu le je, anduŋ message fanaŋ be faariŋ daa kono tep. I lafita fanaŋ ka a fo ali ye, i si a je ali ye a moyi, baawo komeŋ duniyaa mu kacaa le ti. Ali ye a je le jaŋ ŋa APRC nkoo naati jaŋ ne, ŋa UDP nkoo naati jaŋ ne, ŋa GMC nkoo naati jaŋ ne, bii de n niŋ GDC le be jaŋ, komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ GTTV a maŋ ke parti kiliŋ taa ti. Nte le be siiriŋ Gambia le jaŋ, n maŋ tara siiriŋ parti ye jaŋ. Woto moo wo moo ye a loŋ ko i ye tewsiti, i be banku diŋ dookuwo la doroŋ, moolu be i maarii komandi la jaŋ ne, niŋ i ye kacaa ke, kacaa meŋ ye a loŋ ko ali suulata ka wo le moyi. Woto bii doroŋ moolu taata GDC le, woto n si a fo GDC fansolu meŋ ye a loŋ ko i bee be moolu juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ, m be ali bee kontoŋ na, ali be moolu juubee kaŋ daa wo daa, biriŋ Gambia jaŋ fo ali be diaspora le baŋ, ŋa a fo ali bee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bii doroŋ n niŋ ali baadimmaa le be jaŋ meŋ keta MC Cham ti. MC Cham, ŋa i bisimilla n na programme to baake, ɲiŋ mu Dibeŋ Koto show le ti, jaŋ mu i la koridaa le ti, bituŋ ite ye a loŋ ɲaadii loŋ, i fanaŋ si dali jaŋ, ŋa a fo i fanaŋ ye ko bisimilla, then n si i juubee kaatu ŋa a loŋ ko baadiŋolu be i juubee kaŋ ne saayiŋ, especially i la fansolu, n si microphone o dii i la, niŋ ŋa ali ɲoo kontoŋ domandiŋ, i ye i faŋ introduce.
Personally, foog naa ne suma soose bi, man soo waxee naa déggal looy wax soose bi yëpp, and foog naa loo fi wax yëpp leer na. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi déglu programme bi. Toll nii, muy programme am solo, comme ni nga ko waxee rek, mooy waxtaani réew mi la. Political party yëpp oo nañu tey ñu toog fii waxtaan lu réew mi si kanam. Foog naa ne loolu xeet sax waru si nekk. Muy soose, muy olof, muy joolaa, muy pël, lu nekk loo dégg rek, waaye mun na koo wax pour gis ne message bi dem na. So lu gën a am solo mooy ne si olof bi laa gën a mun a
flow.
Daan na si mandinka bi, mandinka bi tam soo waxee naa dégg. Waaye tam pour ma gën ko mun a wax tam, gën a mun a wax suma positions, si olof laa ko gën a mun a wax, gën a leer. Waaw, su loolu passé tam, ñu ngi gërëm ñëpp nga xam ne ñu ngi déglu programme bi. Yow ndaw nga. Wax dëgg Yàlla di la gërëm bu baax. Boo ma waxee programme bi, ma ne naa ñëw attend ko, interview si, ñu discuss for this country, for the betterment of this country. And I think that right now Gambia, a lot of things have to be discussed, mainly about this political mess or political deadlock that we are facing now. And I think within these 3 and 5 years, I think that now is the talk of the town. Everybody is talking about 5 years.
this coow bi bari na.
So I think that the best thing now as a young person and who are also a youth leader of a political party to come out and discuss with the young people of this country.
Dena kumoo kaŋ ɲiiɲaata baake le, MC Cham. Bari komi janniŋ m be duŋ na programme o kono, komi ali ye a je ɲaameŋ ate le MC Cham ti. Bari ŋa a loŋ moo jamaa ye a ɲaadaa je jaŋ, bari bituŋ bii fanaŋ i be lafi la ka a loŋ who is really is MC Cham. So MC Cham, moolu be a murundi kaŋ biriŋ saayiŋ to, i si a fo moolu ye jumaa le MC Cham ti, a bota mintoo le, i wuluuta mintoo le, i si a je for people to know you better.
Thank you very much. My name is Modou Ibrahima Cham. Ñu gën maa xamee si MC Cham. Ma dëkk Ebo Town, nekk ay politician. Maa ngi dugg politics since 2007. Laa first taxaw election, by the time I was having 21 years old. Laa contest on the independent ticket against APRC. I was member of the APRC and I was expelled from the party during 2012. Mu nga xam ne ma daa si parti bi, ma nekk independent. From there, when GDC come, ma join the GDC as a party. Nekk the youth mobilizer of the GDC. I was the youngest youth mobilizer of this country by that time. By 2016, bokkoon naa si, I was part of the founding member of the party. Bokkoon naa si pillar yi nga xam ne ñoo samp parti bi, ñoo fill forms yi, ñoo ko register ba parti bi taxaw fii. But right now tam bokkoon naa dañoo xam ne tam ñoo maa doon chair meeting si tam Banjul ba koy na di wax, discredit the former regime of the Yahya Jammeh. Bokkoon naa one of the outspoken young person of this country when Jammeh was here, both at the online radio with like of Pa Nderry, Fatu Network. I was the only young person by that time, ko xam ne maa ngi doon challenge the former regime of Jammeh. Up to now. So it's not for right now, si government change rek. From there, man dama war a wax, déedéet, dama yàgg a wax, dama yàgg a criticize the government, and taxaw naa elections ay ñaari yoon, the National Assembly elections against the APRC. So I think dem naa school, Gambia laa jeexale. And from there tam ma def lot of courses tam, ay def naa ko fii tam in Gambia. So as a politician, young politician bu nga xam ne dama gëm sama bopp, dama gëm ne suma integrity ak suma principle duma ko di compromise.
Ok, wo seneyaata baake le. Waaye comme ba tey nak, moolu be lafi la ka a loŋ still, what really inspired MC Cham? Muŋ ne ye MC Cham dundi politikoo kono, moolu lafita ka wo le Or is it maybe during your school time you were part of the political student,
loŋ. Waaw, lu tax ma join politics? or? Lu tax ma join politics, I was named after the former Minister of Education, MC Cham Senior. Suma papa was a politician. He was the first councillor of Ebo Town Jeshwang Ward, my father.
Woto a ka munta a be family le kono.
Family, yeah, suma papa was, okay, he was the first councillor of Ebo Town and Jeshwang Ward. From there, ñu tuddee ma ko xam ne tam one of the biggest politicians by that time, Jawara time, muy MC Cham Senior. And bu ma nekkee school tam, maa ngi doon study, I was a government student laa nekkoon, arts student. Maa ngi doon study government, amoon naa si interest, because time boobu, by that time I was very young. Suma papa dafa ma doon téye di ma yóbbu si meeting si, rally APRC yi, maa ngi dem di am si meeting si tam. By that time tam ma nekk di Secretary General of the Ward Development Committee of Ebo Town Jeshwang Ward. From there tam maa ngi doon ànd ak koo xam ne is a politician and member of parliament la woon tam, Jeshwang constituency, muy Honorable Mambay Secka, late Mambay Secka. Moom tam daf ma doon yóbbu si programme, daf doon am programme sax mu ñàkk a dem. Mu jox ma di opportunity ma demal nga represent ma. By the time I was very young, maa ngi represent member of parliament, dem si programme, state programme, si ko laa doon dem on behalf of the MP of late Mambay Secka. And also Lai Conteh tam dafa play big, former mayor of KMC. Moom tam daf ma jox di opportunity. By the time I was very young, mu ma jox di opportunity, maa ngi dem si programme si di wax si rally si tam. From there tam ma bokk as youth activist laa woon tam, because bokkoon naa si youth si nga xam ne Gambia, nga xam ne ñoo nekkoon youth activist tam. Ñu formoon benn organisation, Ebo Town Youth Student Organisation, whereby youth si bëri fu la nekkoon. Bakary Badji was the PRO of the organisation. I was the vice president, and Pa Mali Ceesay was the president. Sarah Kamara Star FM was the secretary general. So all these youths yëpp bokkoon nañ si movement boobu, groupe organisation boobu tam. From there ñu koy expand ba bokk ma doon, ma dem tam join sport, nekk di programme officer for culture, Serekunda West. Nekk naa foofu tam. By that time tam I was also, man la doon jot di opportunity suñu amee programme at the West, man maa doon wax si programme si, si rally si, ñu maa jox programme may discuss. So dama yàgg a wax si political platform ak si events yi, su youth organisation si, dama si dugal suma loxo. Ebo Town dama ay set setal, ñuy bale mbedda bi, defar yoon yëpp, bokkoon naa si yooyu tam. Ebo Town lu ndaw yi oote rek, maa ngi always maa ngi si kanam. So loolu dugal tax ma dugg si politique bi tam, and people also have the trust and confidence ne waa right now ñun they need you and you have to apply for under the ticket of APRC. Ma apply under the APRC, unfortunately ñu reject ma, jëlul ma. So the same people tam ñu ñëwaat again tam, ñu ne ma waa da nga war am pour taxaw independent candidate, we support you. Awma choice, so de ñu dem IEC, gaa yi jël forms yi, fill forms yi yëpp. From there ma taxaw, ma taxawee, di Yaya Jammeh si boppam tam mu dàq ma from the party, mu expel from the party. Still now I go, ma carry on my mission. Unfortunately, ma lose naa election, but I think the other side win now because I have 4,771 vote, APRC have 5,000 vote. So the margin was very tight. So that means that by that time I was very young, xam nga. So suma parents itam contribute nañ trop, but dama jaar si loxo politicians yoo xam ne ñoo ma doon jàngal, ñoo Mambay Secka, Lai Conteh, xam nga ñooñu den xam politics pare, wax dëgg Yàlla jox ma all the opportunity. From there tam ma taxawee independent candidate. After loolu ma join GDC. So ma joinee GDC tam ma feel like ne vision bu Mama Kandeh am and lu ko bëggee Gambia, war naa mën a ànd ak moom, liggéey ak moom, jàppale ko ba gis ne nekk na président. Ma nekk fa, I was the first national mobilizer of the party for 2 years. Bokkoon ñu ne jël form si, di fill form si KMC. I was responsible of KMC, 3000 people ñoo ma jox seen voters card, ma fill ko KMC. From there tam ñu register parti bi, ma dem di campagne, dugga fu nekk, house to house, ba ñu ba koy na di campagne fu nekk, fu nekk laa dugga. Waaw, time boobu sax am na time moom sax maa ngi ko fàttaliku, tëdd naa feebar for almost 3 months, maa ngi feebar. Waaye yooyu yëpp, despite that sax maa ngi jóg di ànd Waaw, di struggle pour gis ne we have a change.
di kotor kotor.
So from there tam ñu dem, right now I'm the youth president of the party. Right now léegi fu mu nekk ñu dem nañ congress. Bu ñu demee congress, parti bi youth si feel like ne xam nga I should be the national youth president of the party. Ma dem unopposed, nobody challenge me at the congress. Sant Yàlla, loolu lépp nekkul suma liggéey la wala youth si Gambie yi, youth si parti bi tam dañ am trust and confidence bi, because place bi kay mënoon nañ ko ut comme kenn kenn utee wala defuñ loolu, dañ ñëw support ma, jàppale ma pour ma gis ne tam interest bu ma am ak loyalty bu ma xam ne am naa ko si parti bi ak Honorable Kandeh, loolu nobody can compromise it. But dama struggle lot pour gis ne parti bi taxaw na. I was struggling very hard because by that time pour nit wax ak presse bi sax, it was a problem. I was the only one ko xam ne I was talking to this online TV, online radios bu nga xam ne mel ni Panderi, su la xoolee Gambien si kenn du ko nangu jël, but I was the only one ko xam ne maa doon wax ak moom di discuss all these things. Moo tax su ma gisee léegi people are saying that MC dafa war a bàyyi wax, dama dee ree sax, because bu méttee MC was the one who was there talking every time, xam nga, di again di set the agenda of the party. So at this time people are saying that, and at the same time I'm a politician, xam nga, I'm politician mooy suma liggéey.
So. So, m maŋ i kuntu, Mr. Cham, but like imagine those days, how the political environment was. You've been expelled from APRC, so i naata komiŋ ka duŋ new party kono. So i ye a fo ɲaameŋ, i be taa, i be duŋ na, i be finti la jaŋ ka taa different media houses pour ka diyaamu. So imagine komiŋ political environment be ɲaa. So at any point in time, fo i maŋ sila, like, what could have happened to you?
Of course, my life, I should have lost my life, because the time boobu ñu ko ñemee bariwut. Because you were in APRC, campaign for Jammeh, from there they expelled from the party. The same time, yaa ngi criticize. If you go to the net, you Google my name, both Standard, both The Voice, the Daily Observer, I was on front line, criticizing the government by the time. So it was not easy, and I was very young. So some people, I'm tolloon foo xam ne sax amatuma xarit. All my friends, they will run away from me. They said, "Now if you join this boy, if they arrest this man, they will arrest you." Some people, if I call them, they said, "My boy, yaa ngi ma call de, waaye soo paree rek suma number bu ko save,
bu ko save.
So yëpp amoon naa ko indi, but I can give you a names yoo xam ne ñooy suma friend right now, dañu ba sama ñëw boy, ma ne man, amee de moo waxoon sa boy bul ànd ak MC, because MC mu ngi oppose. And MC dafa war a bàyyi xelam. Xale la, waajuram yi, papaam gaañu na, yaayam gaañu na. So moom ba tey mu ngi struggle nii ak nii, dafa war a bàyyi xelam ne, because tey si politicien su leen dimbalee, suñ paree, suñ winee sax duñ la faale. Ma ne ko man nekkul ne I'm not helping the politician, suma dëkk laa gis. Whether politicien mi win or ñàkk a win, su winee sax, su ma joxul post sax, man di suma achievement mooy bokkoon naa ñu tax tey nekk na si place bi, sant naa Yàlla.
So I think obviously wo be moolu naati la naŋ to the beginning of GDC itself. So comme moolu lafita ka a loŋ ne daal, what was the main inspiration behind your leaders forming the GDC party? So moolu lafita a loŋ na.
Waaw, thank you very much. GDC dañ ko form because soo bàyyee xel, for the past 22 years, Gambian want change. But by the time you hardly see people leaving APRC to join you opposition camp. But da nga gis ne bu GDC dañ feel ne if you want to win, if you want to defeat the incumbent, you must go there nga mën a jël nitam yi. So su nekkee mënuloo jël si nit Yaya Jammeh yi, Yaya Jammeh mu ngi increase to 72%, and the opposition are ñu ngi di increase, ñu ngi wàññeeku. So the best thing mooy ne war a taxaw, ñu gis ne new face, ko xam ne kooku na mën a dugg si camp Jammeh bi, génne nit Yaya Jammeh yi, ñu gis ne mun ne am change. GDC was formed to change the climate of this country, political of this country. Because dañ ñëw ñu ne waa dañu war a change politique bi. Not about opposition, not about saaga or xaste or nii. Let's go and set our program, our agenda to the Gambian people. Li leen am, li leen pare pour def. Won Gambian si ne through voters card, through elections, mun naa génne Jammeh. And Gambian si, they were feeling that Yaya Jammeh kara mënu ko fii génne.
Yeah.
But Mama Kandeh moo won Gambian si fit bi. Bu mu génnee mu ne leen ne, soo leen toogee tey, ngeen sànni carte, sànni leen Yaya Jammeh, ngeen téye seen loxo yi, ngeen sànni Mama Kandeh. Mama Kandeh mooy win. So it's not about Yaya Jammeh, Yaya Jammeh kara mënu ko fii génne. So GDC dañ ko sampa. Bu ñu first génne si mbedda bi, over 135 people from APRC with their senior Yaya company, they cross carpet for GDC. You hardly had that because you loolu dégg mooy, kii bàyyi na UDP dem na APRC, kii bàyyi na parti bi dem na APRC, but doo musa dégg ku bàyyi APRC dem UDP by that time.
So Gambians yi, they want change, but right now they need a somebody ko xam ne tey bokkoon na si kami Jammeh bi. From there mu mun a buddi gars yi isi leen. But by the time bu GDC taxawee, some people, they were saying that Yaya Jammeh sponsor Mama Kandeh. He was backed by Jammeh. And that was not true, because when GDC just come, they have to go to the assembly to amend all the laws. From there, they even bring a new, like, electoral law, 2015 electoral law, whereby by the time da nga fay 10,000 dalasis. Now they say you have to pay 1 million dollars to register your political party, and 10,000 Gambia with their voters card. It was 500 Gambia with 10,000 dalasis. So su nekkee ne Yaya Jammeh moo ko taxawal, why Yaya Jammeh go and change the laws? So they were using that, that's my campaign to discredit GDC or Honorable Kandeh. So from there, and without Honorable Kandeh or GDC, there is no change. If you look at the result, they look at Yaya Jammeh 18,000 vote la, and GDC have how many thousand? 8, 9,000 votes. So GDC dañ ko isi pour gis ne Gambia ñu change politique Gambia, and right now we have changed the politics. Right now politique yi tàccu ak fecca, tëgga sabar daf jeex na fi. Da ngaa liggéey ñu gis ko. How many borehole la GDC sampa? Ñaata soo demee si university yi, nga dem si Gambia, nga dem si lapitaan yi, foo dem rek yaa ngi GDC loxo mu ngi fa. So ma la change na.
But a lot of people are saying that, like, Mama Kandeh's main inspiration of forming his own party is because, like, Mama Kandeh was part of the APRC. So when he was expelled, so out of that anger, so he said, "Let me also form my own party so that I can counter the APRC." So I don't know what you have for that.
No, that one, he wasn't angry because nekkoon dafa meroon. Mama Kandeh plan na ko 13 years, mu ngi plan form a political party, 13 good years. He's going to house to house. That's why bu GDC jógee rek, mbooloo bi ñëw, because parti bi dañ ko yàgg a toog si ron. So nekkul dafa mer, dañ ko daax si parti bi. Daax si parti bi, parti bi is normal. Xam nga, you can be fired from the party, xam nga parti ñoo fi nekkoon, mu nga join other parties. But nekkul dafa mer, dañ ko daaxa, mu feel like doomi Gambien la, am na right form a political party am, mu form political party am, dem elections, and right now Yàlla jaarale si tey change bu am tey, Yàlla jaarale ko si moom.
And a lot of people too are saying, if you look at the first rally that the GDC did, especially at Basse, it was thousands of thousands of people. You know, like, by then everybody was like, "Okay, I wanted to join the GDC." Okay, but a lot of people are saying that the reason why GDC was able to mobilize that kind of huge crowd is because, you know, the then leader of the UDP was in jail. So a lot of people think that that was the end of UDP. So everybody went and joined the GDC because they have the hope that GDC can bring down Jammeh. So I don't know if you have anything to answer that.
Those are just people are just putting their own, it's their opinion, and I respect their opinions. But what I can say as a Gambian, if you look at the last elections, Honorable Kandeh got 70% of the votes.
Yeah, 17.8.
People were saying that Mama Gambia want Jammeh to go, so that's why Kandeh have that percentage. But when we go to the National Assembly election, we have 70%, the same 70% remain.
17.
But we have five constituencies.
Yeah.
Jammeh, Honorable Kandeh got three constituencies. It was Jokar, Lower Niumi, and Upper Niumi during president elections. But when we go to National Assembly, we have five constituencies and 70%. When we go to local government elections, we have 25, 21%. We increased to 21%. We won 25 councillors and 13 constituencies and one regional chairman, area council chairman. So people have their opinion. They have to say that it was because of UDP leader was arrested or jailed, that's why people joined the GDC. No, but the party is increasing. It's the fastest growing party in this country, GDC.
Is the fastest growing political party in the Gambia. Ali be a moyi kaŋ ɲaameŋ doroŋ, wo le MC Cham ti meŋ ye a loŋ ko ate le bota GDC. Baadiŋolu, m be ali hakkiloo wandi kaŋ still doroŋ, ali be Gambian Talents le juubee kaŋ na programme meŋ keta Dibeŋ Koto Show ti. Ali abaraka baake doroŋ, bituŋ wo le na kacaa ti meŋ keta Dibeŋ Koto Show ti, n ka a samba ali ye niŋ talaata niŋ talaata ka naa GTTV jaŋ. Ali si moolu juubee noo doroŋ Facebook walla YouTube, ali kana ɲina daa wo daa niŋ ali taata YouTube daa la, i ye moolu la fonko ɲaa, ali subscribe, i be a je la any information meŋ ye a loŋ ko fo biriŋ politique loŋ baŋ, economy la walla trending issues, ali be kata soto noo la fanaŋ. Facebook fanaŋ, ali kana just one click rek, ali be information o bee soto, komi ŋa a fo la GTTV loŋ doroŋ, ko kuu kumaa le samba la meŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ ka wo le moyi doroŋ. Then ŋa a meŋ si tenteŋ na kacaalu doroŋ, meŋ keta n na luntaŋ bi, meŋ keta MC Cham ti, ate le bota naŋ GDC. MC Cham, bituŋ, wo seneyaata baake le, i ye a fo moolu ye ko muŋ ne mu main inspiration ti ali ye ali la party form meŋ na. Moolu lafita a loŋ na GDC party o fanaŋ komi like it, itelu be laariŋ muŋ philosophy le kaŋ. What is their philosophy?
Waaw, suñu philosophy mooy social democracy party la.
Ok.
Bu nga xam ne we feel like that whatever we have, we have to share to the people. And GDC want to also promote rule of law, respect of democracy. Nga xam ne we also want to maintain that we have a strong economic. Nga xam ne nañ ko develop pour gis ne every Gambians du suffer. And that's why we have been demonstrating, ñu ngi ko wone fu mu nekk nii, whatever little things that we have, xam nga, ñu ngi ko share to the people. So as a party, we have a program and we have a manifesto each area, and also the judiciary bi dañ make sure ne independent in while time of health, Part of the priority of the GDC and agriculture, education, yooyu yëpp nañ make sure ne education bi tam nañ ko gën a empower. Even the agriculture, the economy, the budget for agriculture, nañ try gën koo increase pour gis ne the farmers itam support nañ leen, jàppale leen. So that's why we believe that even the education tam, because da ngay gis ne education ñu bari dañ foog ne pour dem school la rek, but even daara yi, yeah, ustaas yi dañ leen war a empower, support leen. And it's also part of the GDC programs, si manifesto of the GDC suñu nekkee government. So we have a very healthy manifesto bu nga xam ne we go by that manifesto, that nga xam ne ñu ko sell Gambians yi. And right now, despite nekkuñ government, but through our manifesto, ñu ngi support that area, area yi ma wax noonu yëpp, te GDC suñu loxo ñu ngi fa.
Then, wow, it's very important. Then moolu lafita ka a loŋ fanaŋ GDC la complete structure be ɲaadii, because ŋa a loŋ ko party leader niŋ wo le Mama Kandeh ti. Then we want to know the
Yeah, GDC, we have a structure.
Okay.
I think GDC is one of the Gambian parties that we have nationwide structure. And I think that if you want to win elections, you need to have a base.
Sure.
That's why many parties are in town, they don't have base. So GDC have a base, and I think Gambians have trust and confidence with Honorable Kandeh. So if you look at the structure of the GDC, we have regional committee, ward committee, constituency committees. From there, you have the National Executive Committee, whereby Kandeh is the party leader. You have the deputy party leader, Sadio Fanta Bojang. You have the Secretary General, Samba Balde, the Assistant Secretary, Ibrahima Nyang. You have the national chairman, Dr. Demba Sabally, the vice chairman, Kabiru Mane. We have all structures, national mobilizers, Rame Jagne, we have the women mobilizer, we have the youth president. You have all the structures. If you go to the region, then we have the regional chairman, we have desk officers nationwide, all the regions, we have desk officers and we have chairmen and full structures in place.
Okay. Then, wo seneyaata baake le. Saayiŋ moolu lafita a loŋ na, niŋ moo lafita ke la GDC member ti, what qualification have you, i ɲanta ka wo le possess or i ɲanta ka muŋ ne soto in order for you to qualify to be a full-time GDC member?
No, GDC is a party, it's a Gambian party, and it's open for every Gambians.
Okay.
It's open for every Gambians. The membership card is 50 dalasis. From there, you are automatically part of the member of the GDC.
GDC.
And you also have part of the decision-making body because you are part of a ward or constituency level. So you can part of the committee. From there, you support the party. The party is open for every Gambians.
Okay. Then, muŋ ne ka moo feŋ disqualify puru comme party ɲiŋ ye expel, comme i be muŋ ne ke la meŋ ye a loŋ ko they can say, okay, like, you are totally disqualified.
Yeah, the party bi am na rules and regulations.
Okay.
And we have a disciplinary committees at the party. Not about just to expel people like that, but we have to warn you one or three times, or so that from there we just discuss with you. Because I don't believe people just make one mistake, from there you expel him.
Expel them.
Personally, I don't believe in that. But I believe that we need a dialogue, we need to discuss with the individuals. So there is a rules and regulation for the party. If you violate the rules, so we just warn you for up to three times. If you cannot, we just matter of just let you go.
Let you go. Then moolu lafita a loŋ na fanaŋ muntoo loŋ GDC la strongest hold.
Yeah, GDC, people are
Because ŋa a loŋ ko when you come to political party anywhere, i ka strongest hold soto. So, moolu lafita MC Cham a fo moolu ye mintoo loŋ GDC la strongest hold. Daameŋ ye a loŋ ko, like, unopposed, moo buka ali challenge, atelu le taa mu jee ti. So, moolu lafita jee loŋ na.
Yeah, people are saying that GDC, our stronghold is Jimara, some say Jokadu, some, I think our stronghold is the entire country. It's our stronghold. Because when GDC was registered, we try a lot because it was just registered 6 months, we just go for elections. By that time, I mean, we had a lot of followers, but they were not having voters card. But right now, when we have a fresh registration and people have voters card, you see the support with the GDC. Some are saying that even GDC, they are not strong in KMC and West Coast. I say, no, we are strong in KMC and West Coast. Because of that, we have followers here, but they don't have voters card. That's our problem. But I think our stronghold
So, is nationwide. Like as you said, you have a lot of people meŋ ye a loŋ ko without their voters card. So what plans are you guys putting in place to make sure that by next election, wolu bee, ali la followers wolu bee fonko soto, meŋ ye a loŋ ko, like, provided they got the legal age?
That's why right now we have an electoral committee in GDC. Those people are in charge of how to people to get the voters card. We are making a lot of programs, sensitizing Gambians the importance of voters card. Because am na ñoo ne dañ dee wax gaa yi ne, if you don't have ID card, you cannot have voters card. No. I always tell them that if you have the alkalo paper, you can have voters card. So it's matter of just having one elders at your community go down and just identify you that you are a part of the resident of that area. From there, they just give the voters card. So right now we have a committee, and the committee is working that they are going nationwide tour, campaigning, telling people that the importance of having a voters card. Supporting GDC and without having voters card, that's zero. So despite you have money and everything, if you have voters card, and I think that the voters card is very important.
Yeah.
That's why we GDC, we are doing everything possible. We have a lot of followers in GDC, but our problem is voters card. That's why the next coming next election, we make sure everybody have voters card.
Then, m maŋ a loŋ i ye muŋ ne kuma soto i be meŋ fo la rumors meŋ ka a fo ko GDC, it's basically fula party loŋ.
So, m maŋ a loŋ fo, what will you react that? Because i ko niŋ i ye a jiibee hani i ye daameŋ win i la National Assembly meŋ keta ɲoomi ɲolu ti, so i ko Fuloolu le siyaata jee. So MC Cham, m maŋ a loŋ i ye a fo moolu ye fo a be wo le ɲaama. GDC, Fula patiyo lemu
baŋ? Waaw, xam nga man loolu dafa ma dee jaaxal.
Ok, janniŋ i ka wo jaabi foloo, ite faŋ, i mu muŋ ne ti?
Man Olof laa. Suma yaay Joola.
Nte ŋa a miira i be ke la Fuloo le ti.
Waaw, suma yaay Joola la.
Seriously?
Waaw, man Olof la, suma yaay Joola la. So xam nga, man dama believe ne when GDC come in office, dañ war a change census bi, dañ ko war a change. Not about how many Mandinka moo fi nekk, ñaata Pël fi nekk, it's about ñaata góor a fi nekk, ñaata jigéen a fi nekk, ñaata mag a fi nekk. From there we stop our this tribalism. Man, I don't feel like ne Mama Kandeh Pël la rek, parti Pël la, déedéet. Dafa am lu xew suñu culture. Tey Mama Kandeh Pël la. Tey su génnee tey Pël yi toppuñ ko. Ñu ne, ah, mbokkaam yi toppuñ ko sax. Tey su nekkee ne mbokkaam yi toppoon nañ ko, ñu ne parti Pël la. But if you look at the structure of the GDC, the deputy party leader of the GDC is a Mandinka, Sadio Fanta Bojang, from Brikama. National treasurer of the party is a Mandinka. Even the PRO, spokesperson of the party, he is an Wolof, Amadou Ka. So xam nga, man feel like ne those kind of words dañ ko war a génne suñu society bi about this tribalism. Kii Pël la, kii nii la, kii nii la. Because of party leader bi c'est Pël rek, nga ne parti bi c'est Pël. Non, non, that's very wrong. Man, I feel like ne GDC parti Gambia la, whether Pël nga or Jola nga, everybody is in GDC.
And then, really, what are you guys really playing into that tribal politics? Ka a je ko, like, that notion or that mentality of people, it is totally eradicated.
Waaw, that's why moo tax wax naa la ko, man ne when we are in government, ne make sure dañ ko change. Suñ ko change from there, doo wax ne ñaata Pël fi nekka, ñaata Soose fi nekka, da nga ne ñaata Olof góor a fi nekka, ñaata jigéen a fi nekka. From there, Sénégal, da nga ne loolu la dégg, man Sénégalais la. Doo déggee man Pël la, man Sénégalais la. So waaye nag dañu ne man Gambien la. So dañ ko war a change. Bu ko man moo tax ma ne la man gëmuma ne kii tribalism, affaire tribalism man dama ko dee daaxa, bugguma sax di ko tribalism. Bu ko man feel like ma, and Honorable Kandeh, ñaata meeting nga gis Honorable Kandeh mu làkk Pël, mu làkk Olof la, mu làkk Soose? Gëmul yooyu sax.
Wo seneyaata baake le. Then, ŋa n si move into 2016 election. Moo la, what are some of the prominent role meŋ ye a loŋ ko GDC wo le play? Because ŋa understand ko they were not part of the coalition, but I believe that, like, they have played a role in one way or the other. So i si wo domandiŋ highlight moolu ye in few sentences.
2016 elections, GDC was the kingmaker for the change. Whether they like it or not, we were the kingmaker for the change. Without GDC, Yaya Jammeh tey mu ngi State House. Ñun ñoo campaign after the election, even the impasse, the role that Honorable Kandeh play after, during the impasse. Because tey GDC bu mu taxawee, GDC am na ñaata, 70% la am. The coalition have 43%, Yaya Jammeh have 40%. If you compare all of them, GDC amutoon, kon tey Yaya Jammeh mooy win. And coalition bi ak seen eight party bi ak seen independent bi, they raw Yaya Jammeh, 18,000 la gaa raw Yaya Jammeh. Just a ward. Not even a constituency, ward la gaa win Yaya Jammeh. Lu ndaw la gaa win Yaya Jammeh. If GDC was not there, and people, those days area xam ne Mama Kandeh fa la gagné, muy Joka, Lower Niumi, Upper Niumi. That area was stronghold for Yaya Jammeh. Foofu opposition bi ay 10, 20 votes la gaa am foofu. GDC were having their 4,000, 5,000 votes. It was a stronghold for Jammeh. So the change was change bi, without GDC, change du am. But the credit bi nanguñ koo wax. But Gambians yi at the beginning, bu ñu ñàkkee bokk si coalition bi, ñu ne waa Mama Kandeh, Yaya Jammeh moo ko taxawal, bëgg na bokk si coalition bi. But after the election, dañ ñëwaat di apologize. Xam ne without GDC, kon tey du am change. During the impasse, GDC, Mama Kandeh was the first political leader because it was Yaya Jammeh, Mama Kandeh, Adama Barrow, three of them. If two of them say no, that means that we going back to elections. But GDC, Mama Kandeh fa njëkkee taxaw mu ne accept naa ne Adama Barrow moo gagné.
Moo gagné.
Mu oote press conference, mu dem IEC, congratulate naka kii naka Alma Momar Njie, mu call President Adama Barrow. During the impasse, gars yi, ECOWAS head of state su ñëwee meet Jammeh, Jammeh ne no, su ñu demee si Kandeh, Kandeh mu accept na ne Barrow moo win. Mu oote ay press conference, mu def si effort yu bari ba gis ne Gambie am na tey jàmm bu mu bugga nii. Kon GDC and Honorable Kandeh, doomam yi sax dañ leen aaye vote. Dañu jël doomam yi from ne yóbbu leen Jimara, gaa votul. But dañ feel like ne 60% of the Gambian want change. So we, but ñun tam change la ñu ut, and am nañ change bi. So why not we, let's go for the change.
Wo seneyaata baake le. Aniŋ fanaŋ, because moo jamaa ka a fo le niŋ i ye a je GDC i maŋ kafu ka tara coalition o moolu ma, Honorable Kandeh lafita ɲiŋ ne la, maybe a be jikiriŋ ne ko niŋ a winta, because a maŋ lafi a niŋ moo ye government palaasoo share, because i ka a ne ko niŋ a be coalition o kono doroŋ, so niŋ palaasoolu be share la rek a be percentage o to, but a lafita le a bee ke a taa ti. So, m maŋ a loŋ MC Cham, i be muŋ ne jaabi la wo kumakaŋo to?
Honorable Kandeh was given the opportunity to lead the coalition before President Barrow. He was given the opportunity to lead the coalition. But lu mu wax mooy, bugg na dem mu lead coalition for 3 years. From there mu dajee Gambian si, mu waxeet.
Wan ne waaw, man léegi dama bëgg a dem 5 years, mu daje gaa mu siga, mu ne moom mu bëggut loolu, integrity am du ko caaxaane. He was having the opportunity to coalition. Su nekkee dafa xiif place, daf ko doon def for 3 years. From there am kon lu Barrow waxee, mu wax ko waxeet ne waa léegi man I'm good for 5 years. But moom mu ne integrity am bëgg koo caaxaane, bëgg ko compromise. Pare bëgg a daje Gambie si mbedd muy sëga, mu reject loolu. So su mu waxee ne moom dafa bëgg a government yi boppam, déedéet, Kandeh is open for everyone. Moo tax suñu loxo was open for every party, ku bëgg a join GDC nga join GDC. So I think that ñuy wax ne Kandeh dafa gën a hijack moom kenn government am, loolu moom Kandeh is not like that. And I think that Gambians should really thanks Kandeh.
Thankful.
Yeah, because without Kandeh, tey till now Jammeh is in State House.
Baadiŋolu, ali bee ye a moyi le nuŋ, bituŋ wo loŋ GDC la MC Cham ti, a ko niŋ a tara a maŋ ke Mama Kandeh ti nuŋ, te Adama Barrow faŋo te tara State House, kaatuŋ Jammeh be tara jee still now. Anduŋ m be ali hakkiloo bulandi la ko doroŋ, ali be Dibeŋ Koto Show le jiibee kaŋ meŋ ye a loŋ ko n ka a samba ali ye naŋ GTTV talaata niŋ talaata, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Yusupha Jatta, anduŋ bii n na luntaŋ meŋ keta meŋ ti wo loŋ MC Cham ti from GDC. Then MC, ŋa a meŋ si continue n na kacaalu doroŋ. Ŋa a je le nuŋ koomanto GDC nkoolu ye simfaa janta be projectolu ke kaŋ bankoo kaŋ taariŋ meŋ keta Dobo ti ka naa Badibu. So moolu lafita a loŋ na, what is the main inspiration behind those boreholes? Fo duŋ moolu be meŋ fo kaŋ wo loŋ, like, Mama Kandeh lafita kartoo le secure la a faŋ area la, so wo le naata tara jee, a be borehole dadaa kaŋ jee fo muŋ ne keta?
Xam nga GDC mu campagne 2016, dafa am lu mu promise woon Gambians yi, dina jël ay mic di wax ne Mama Kandeh dañ bëgg a borehole, dañ bëgg a lii, mu ne leen, su ma winee oo winuma sax, lu ma am naa ko séddoo yéen. GDC nekkul ne fu mu win rek def na fa def project, fu mu lose sax def na fa project. The biggest project in GDC mooy Banjul. Seen goto yi GDC ñoo ko liggéey. So affaire yi nekkul ne fii laa win oo winuma fii rek, waruma faa def dara. So GDC li promise la woon, campaign promise la woon. What we, lu mu promise woon electoral di, right now ñu ngi ko def. Wax nañ gaa ne suñu winee government oo winul, lu ndaw lu am dinañ ko séddoo yéen. And Kandeh is doing that and GDC is doing that. So it's not about xëy na dañ bëgg a am voters, because tey nit ki mu nga ko defal borehole. What guarantee you that he will vote for you? He or she will vote for you. There's no guarantee. Because even you could even give him money, but I can say, now I support you. But at the end of the day, I just go and vote for another person. There's no guarantee. It's matter of just doing your quota towards national development. So loolu moo fa nekk, because tey koy dimbale tey, ëllëg mun na am du la support. But danga koo def because of lan, yow Gambian nga, doomi réew mi nga, pare yaa ngi am, am nga the opportunity. Just help them. And water is very important. Because area yooyu pour ñu am ndox problème la. Tey su fa demee ndox tey, ndox booy jox gaay foofu, waa UDP ñu ngi faa root, GDC, APRC, NRP, Barrow, ñëpp a faa, ñëpp a faa, doo xam kan la. It's all of the community. So I don't feel like ne xëy na dañ ko def pour politique bi ak lii, but I feel like dañ def suñ ko, it's not only borehole. Soo demee si university bi, nga dem Gambia College, Gambia College bu gaa ñàkkee toogu, GDC ñoo leen jox toogu. Soo demee si lopitaan bi, Pakalinding, seen health center bi, seen nurse yi amul néeg bu gaa dëkka, GDC ñoo fa bind nurse pour gaa am seen nurse mu faa fanaan. So yu bari, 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 lot of project GDC ñu ngi ko def. Even only our project can campaign for GDC.
Just lafa janki la, because niŋ i ye Dobo juubee, Dobo mu Ɲaani maafaŋo la. So moo si a fo noo woto, like, exactly. So niŋ i ye Badibu fanaŋ juubee le, i ka a je ko, i be a understand ko Badibu UDP la stronghold loŋ. So with all that, Mama Kandeh ye a loŋ ko, like, when it come to political hype, UDP le be a dana jee. So lafa kaŋ still, muŋ ne keta a ye risk ɲiŋ taa, a ye fenkoo ɲiŋ ke jee?
Despite UDP, they have support in that area, but we also have support in that area. And we have chairman, we have committees, and they feel like the community feel like that they need some help of the GDC. We help them. So now the community right now, ñooy ubbi seen bët ñu xool ban parti moo leen war a dimbale. Because right now léegi politique bi léegi, nit ñaa ngi gis, kenn nelawul léegi. Léegi ñaayele la. Understand nga? Waaw, so Waaw, ñaayele, ku xam ne kuy def, kuy wax ak kuy def ute.
ñaayele la.
GDC we are doing, ni ngay wax, ni ngay def.
Wo seneyaata baake le, Mr Cham, moolu lafita a loŋ na fanaŋ, kaatu ŋa a je le koomanto fanaŋ, ali ɲanta ka nationwide tour ke, meŋ ye a loŋ ko a naata cancel. Yoo, bari coocoo jamaa fanaŋ naata ke, especially from social media, moolu ko GDC de i bankrupt le. So, wo le naa i ye i la campagne o ɲiŋ cancel. So, MC Cham, moolu lafita a loŋ na, fo ali bankrupt le baŋ?
No, nekkul ne dem bankrupt because dañ pare pour dem nationwide tour, we have the permit and everything. So bu ñu feel like ne CRR, URR mu ngi am néeg nga xam ne ngelaw bi mu ngi daaneel ay néeg foofu. So that amount of money, that $1.5 million bi nga xam ne moom leen budget pour nationwide tour.
Nationwide tour.
That money bu leen yóbbu, we have the videos and everything with the medias, ñu ngi ko cover. Some area we did 50,000, some 100,000, 30,000, 50,000. We have the evidence. All the money xam ne moom leen allocate for nationwide tour, dañ ko divert to those people. Because Mama Kandeh mu ne moom mënut a dem campaign, di woy dem campaign, yaa ngi tëgg di fecca. Am na yoo xam ne in Gambia ni ngay suffer, amul fu mu dëkk, amul fu mu fanaan, amul lu mu lekka. So that money boobu mu jël ko jox ko ñu moo gën. So if people say, xam nga, right now in democracy la, everybody have your right, your opinion pour nga wax. But the reality on the ground, people see it because tey area yu ñu demoon ñu ngi koo gis.
The money that we allocate for the budget, for the nationwide campaign, dañ ko divert to all those people and we support them. And this is not the first time, because Kuntaur was there, the same thing.
Then, wo seneyaata baake le. Ŋa a je fanaŋ like komanto nuŋ, GDC la former Yundum constituency chairman meŋ keta Pa Nget ti, a ye patiyo ɲiŋ bula bari a muruta naŋ, a ka a regret because a tara nuŋ Barrow Youth Movement ne. Ŋa a miira he was even part of the delegation meŋ ye a loŋ ko wolu le taata Basse. So, biriŋ a naata komi a ko a ye feŋ ne je meŋ ye a loŋ ko like he wasn't impressed daal. So, moolu lafita a loŋ na muŋ kuu la
wo ti. Waaw, xam nga this Barrow Youth Movement or Barrow Fans Club, Pa Nget was part of the founding member of the party. Dafa sacrifice a lot si parti bi. He struggled a lot to the party. So Pa moo tax bu mu bàyyi dama ko call, ma ne ko yow lii sa alal la, yaa ko moom. Waaye bu mu demee mu dem na mu gis ne dëgg-dëgg foofu du place bi, gis na ne ñii toppale amul njëriñ, bi ko tey toppa Barrow mooy réew mi leen soxla, nu réew mi di doxee si wàllu démocratie, wàllu good economic, understand nga, transparency and all these things. Right now, the politics, xoolal Gambia right now, people are suffering. Soo demee lopitaan doo am garab, nit yaa ngi sonn fu mu nekk nii. So at the end of the day nga toppa koo xam ne tey xam nga ne kii amul directions, xam nga ne kii mënut a yóbbu réew mi, ñëpp xam ne ne President Barrow mënut a yóbbu Gambia. And right now President Barrow tey all the reforms yu nga xam ne moom lañ ko waxoon mu liggéeyal ko Gambians, daf ko tegee boor. Fu mu nekk nii mu ngi have the political ambition of going for president, pour nekk president 15 years. Tey nga toppa nit koo xam ne yow xam nga ne kii mënut. So at the end of the day da ngaa delluwaat back foofu nekkoon rek. Ngeen dem na gis nañ ni fii du place ba. Di place bi mooy GDC. GDC nekkul government. Boo tey lu GDC def si nguur, tey ñu nekk si government bi amee kees si réew mi, suñu lempo yi ñen lañ koo fay, nekkul def loolu.
Then now, what is GDC's take on President Barrow's youth movement?
No, I think we have, personally, I have challenged them several times, even the IEC, that it's illegal for these people to campaign because they don't register as they are NGOs. How can NGO be involved in politics? If you have this project, you want to help the community, why not just challenge it to the line minister?
But according to Barrow, a ko a la youth movement, a maŋ ke coming like they are here to exploit. A ko they are here to strengthen his national development plans.
Which national development plans? Right now, 2019 was a turning point for Gambia. Is there any turning point for Gambia? All what President Barrow was promising Gambia for 2019, we don't see anything. And he was saying that 2019 is a turning point for Gambia. Which kind of turning points? See now, this is turning point for people are suffering. So demee lopitaan léegi doo am garab. Nit yaa ngi sonn fu mu nekk nii. Right now, President Barrow is focusing of this nation. Right now, recently, I think he heard that he want to go to nationwide campaign tour or something like that. Meet the farmer up to November. He want to meet the farmers. What is the essence of going down? After all, every weekend you call people to come to the State House. Sometimes Baribu dañuy ñëw, North Bank ñëw, all the people they come now to State House. Why the essence of going nationwide tour now? There's no essence for going for nationwide tour now. The million of dollars that moom nga war a spend to nationwide tour, why not just invest it to the health sector?
Maybe too, he's going for a nationwide tour pur i si a je a ye banku diŋolu la, citizen la concern loŋ, don't you think so?
Déedéet, xam nga loolu, right now, all the regions ñëw ne meet ko State House. State House now is a bantaba. Gis nga all the regions.
Yeah, but xam nga comme like better, it's also important you as a president to go out and meet your people at their field. Don't you think so? It's also important.
The same people, it's given by the constitution. Constitution baa ko jox right ne he should go twice. Nobody say that. Nobody doubt about that, that he have to go. But right now, State House yaa ngi fa toog. People, sometimes North Bank ñëw, the entire North Bank they come and ñu ñëw meet la. Sometimes ñu ne West Coast ñëw neen, URR ñëw, and you, the same people nga war a meet again. So why are you going? The money that you want to spend, waaye ñu wax ne sa problème, ñu xam nga seen problème. Dafa am lu mu diggoon Gambian si. 27 point la waxoon Gambian si ne na ko def. Waxoon na ne, wax na gaa yi Esawi ne 2019 na lay a foundation stone between Banjul and Barra Bridge. Is there any foundation stone? KMC, lu mu waxoon KMC fii ne all this yoon yëpp nañ ko liggéey, ba lan la si am? So lu mu waxoon Gambian si yëpp, every problem, I have all the list. Each village lu mu fa wax xam naa ko. And right now dëkk bu mu dem dinaa wax ne dëkk bi lii la fa wax. And every day right now yow yaa ngi toog State House, gaa yi uyu si ne la, ñëw nañ fekk si ne la, wax nañ sa problème. Loo faa demal, loo demal si ñoom, and there's no solution for their problem. After all, lu gaa yi gis nga gaa yi ñëw State House.
So, which means is State House, like you said before, is State House really a bantaba?
It's a bantaba, of course, because right now State House place liggéey la nekk. State House dafa nekk place mooy dafa nekk kumpa. Pour dem fa sax da nga ko war a struggle.
Maybe tamit comme like dafa gis ne comme State House is the only, the venue is the only big place that he can hold all their
No, no, no. Boy, you have Ozone, if you want to meet North Bank, go to North Bank and meet them. Right now, you're going nationwide to spend how many million of dollars? That million of dollars boobu, right now, gaa yi uyu si ne la, wax nañ sa problème. Béykat yi wax nañ seen problème. Amuñ yoon. Suñ béy, suñ juyee pare jënd ko. Lopitaan yi amuñ garab. All the problem of the country, Barrow xam na ko. Just going there for campaign.
And every day du win election because ñëpp xam ne ne Barrow mënut a win elections.
Maybe we'll come to that later. But as for now, we want to know what is GDC's stand on 3 years jot na, because ŋa a je le saayiŋ it has become a controversial issue. Doolu ko 5 years, doolu ko 3 years, doolu ko 5 years, doolu ko 3 years. So GDC, muŋ ne mu tara ali bulu concerning the 3 years?
Suñu stand is we are neutral as a party. Whether it's 3 or 5, we go for elections. But as an opposition, we can also remind the president his campaign promise. Because Kandeh is in records, even his spokesman is in records. We are neutral as a party, but we see also at the same time, we're going to remind the president that you have promised Gambian people 3 years. Personal people like, xam nga dafa am lu xew si this 3 and 5 years. If you say that you support the 3 years, they say that you are part of the movement. You can support the 3 years movement, 3 years without movement.
being part of the
Part of the movement. Movement is an organization, different from individuals.
Individuals.
People like me, I support the 3 years, but I'm not part of the movement. But people, whenever you say that, but let Barrow honor the MOU, people say now he's part of the movement. No, no, no. Those people are organizations. They are movements. They have the right.
So the question here is, in your own thinking, in your own personal thinking, what do you think will favor the Gambia? Is it 3 years or the country itself?
As my opinion, yeah, it's not about the party line. Party position is neutral. But as MC, I believe President Barrow should honor the MOU. It's for the interest of the young people, me and you as young people, as a politicians.
Then, MC Cham, are you saying that at the end of the 3 years, Barrow should step down, then do we have another election, or we only have acting president?
No, you cannot have acting president. According to the manifesto that they sell to the Gambian people, it's about the mandate going to be end by 3 years. Within the 3 years, he will organize elections. If we go up to December, he can even extend it up to March. From there, he organize election, we change the constitution, we can even amend the constitution so that we have the 51 plus. We go for elections.
Yeah, but i ye a loŋ niŋ i ye bankoo fanaŋ juubee, different sectors right now, they are crying, especially at the tourism sector. Wolu ye a yitandi ko, like, totally i maŋ lafi 3 years le ko, because niŋ a keta, a be naa unrest le maamandi la bankoo kaŋ ɲiŋ so i be bataa la le. So, with all that.
no, Xam nga, people, it's not about instability of this country. Because ñu bari foog ne this 3 years dafa instability. People have problems. It's not about that. It's about discussing. It's about put our leader to account. Xam nga soo nekkee young politicians, te politique professional la. People are going to school and learn political science.
Politics.
You pay a lot of money. But every day when you say, ah, politician, yow politician du wax dëgg. Liggéey politique amul njëriñ. Politician yi ñoom ñoo em. Loolu reason what happened to Gambia. Président bi na wax lii, ëllëg mu wax lii. Politician leader tey ñu wax lii, ëllëg ñu wax lii. So young people like us, ñun dañ war a am leader yoo xam ne ëllëg loo wax da nga ko war a sàmm. So moo tax ma feel like ne président Barrow dafa war a honor the MOU bi, daf ko war a honor, respect ko. Su nekkee ne dem na léegi mënu ko. It's not about force. Si soose, mu neex, mu naxari. That's wrong. When we are campaign, you campaign people that give me your voters card for 3 years. From there, after 3 years, if you told you all the reform is still now not yet done, go back to the people, talk to them, call for national dialogue, discuss with them. It's about 1 year, 6 months. It's not about even 2 years. From there, you go for elections. But if you want to force, people have the right. So I feel like that for me, as my own opinion, let him honor the MOU. If at all he cannot honor it, let him contact, Come out, discuss with people through national dialogue.
come out.
But it's not about forcing, it's not about having the political ambition that you want to go for elections. And if you go for elections, you probably gonna even have 20%.
Then, Mr. MC Cham fanaŋ, moolu be lafi la kaŋ still in your own opinion, because normally n ka a je la demonstration or, because demonstration niŋ a tambita de wo le ka result to riot. Moolu ka a je le jamaa, like, a ka feŋ ne wuluu meŋ ye a loŋ ko, like, it's not even the aim of the group itself. Like in the past, ŋa a je in April 2000, student demonstration election o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a wuli meŋ kamma, it went beyond that. So, 3 years jot na meŋ ka naa, melu be a fo la ko i lafita finti, i lafita finti, because niŋ i ye demonstration o je, different agenda le ka tara jee. Doolu ko doolu ka finti i kono, but like they are not even part of the 3 years. Wolu ka finti rek just to cause destruction to people's property.
Waaw, xam nga, demonstration, Barrow bu mu toogee, xam ne demonstration moo am. Demonstration am na fi. So it's about naka lañ ko handle. If they apply permit, give them permit, give them guidelines. And also, ay foog naa ne tey ñuy organise demonstration, fii la gaay am, fii la gaay dëkka, am fi ay jabar, am fi ay yaay, am fi ay everything. Foo dëkka doo ko yaaxa de. Ndaxte ne ñoom tam ne war a protect loolu. Because demonstration, mun ngaa def demonstration bi tax doo yaaxa. Man support naa demonstration, but supportuma yaaxa.
Mooy riot.
Waaw, riot, I don't like it. Man lu ma believe mooy nga am sa message, am sa banner, am sa message, wax looy wax, joxal si interview la, from there is okay. But to go and nga dem yaaxa bitiki jàmbur, sàcca yooyu is wrong. Loolu nekkul demonstration. So moo tax ma ne ñun youth si ba tey dañ am role to play.
Let exercise people, wax leen ne lii ak lii mooy rule bi. Bu ko tey, gis nga this 3 years jot na bi, man alone, I don't feel like this is a threat. Because these people, they just come out to remind them that this was what you say, now it's 3 years. It's now the president to call them, sit with them, discuss with them. The mandate is 3 years now, it's already end. But right now, all the reforms still now, the TRRC, and I think that I'm gonna use the TRRC bi, CRRC, even the TRRC is voted by the parliament. Any president bu ñëw sax dafa continuer TRRC bi. Du stop. Government dafa continuer. Ñaata project la Barrow implement right now? It was from Jammeh project. So government dafa continuer dem. But not about ne lii door na, lii ñëwaagut. Am even sax maa ngi gis Mai Fatty, yéen a ngi ko interview, mu ngi wax ne, xam nga, suñ demee léegi election sax, di incumbent la mu féebu. It's only three political parties in this country nga xam ne right now they are prepared for election anytime. It's GDC, UDP and APRC. Foo leen interview ñu ne we are ready for elections. If you have to come, because ëllëg mu nga nga am elections, nobody knows. Kenn xamul life. Understand nga? But da nga war a prepare sa party anytime ne you can go for elections. But su nekkee ne, and all these bad laws bu gaa yi di wax noonu, bad law wala leen appoint nga nekk minister. And boo nekk si minister, lu tax laws yooyu change ko? It take Yaya Jammeh 6 months mu si new constitution of Gambia. And transitional president government nekkul lu ees in Gambia. Jammeh was here for 2 years and we call for elections. Guinea-Bissau, Nigeria, all these countries. So it's about all these bad laws, mënoon nañ koo change. Why they go to the assembly and they amend only one section, only age limit? Why change law yi mënuñ ko doon dugal foofu, ban amee new constitution? But by the time ku nekk ngi xool sa interest because yaa ngi nekk si place. So moo tax ma ne ñun Gambie di am problème. Problème bu am mooy suñu leader yi ñooy problème bi. Tey kii dafa wax lii, ëllëg kii wax lii. Te nga bëgg a ilif Gambia.
Wo seneyaata baake MC Cham. Waatoo felenta a ye moolu someŋ a maŋ siyaa. Bari janniŋ m be n na programme baŋ na doroŋ, ŋa a miira moolu be lafi la ka i ɲininkaa kuma dantaŋ na. Wo loŋ, ŋa a je le TRRC recently meŋ be keriŋ teŋ, wo fanaŋ kuma jamaa siyaata, doolu be a fo la it's a witch hunter institution meŋ ye a loŋ ko i naata le doroŋ puru ka former regime la moolu hunt out. So doolu fanaŋ be a fo la hani i naata doroŋ puru ka moolu la tooɲaa sindi i ma. So moolu lafita a loŋ na ko GDC fanaŋ ye TRRC je ɲaadii le?
Waaw, ñun GDC as a party, we welcome the idea of the TRRC.
Okay.
And personally, man, since at the beginning, am na a lot of interview with the media. Lu ma la wax rek mooy let us not, xam nga, there is no bias. Ne make sure ñu def everything, ñu def ko according to transparency. And I feel like that revolution suy génn si TRRC bi is very sad. Waaw, at every day, we have a Gambian xam ne ñoom lañ jox liggéey bi. We wait for them, ñu do their recommendations, and from there ñu xool lan la si mën a wax, lan la si mën a, kon right now lu happen si Janneh Commission bi, xam naa lu happen si TRRC bi.
TRRC.
Because Janneh Commission bi ñu bëri dañ lose trust and confidence in Janneh Commission because at bu gaa joxe seen report bi, white paper bi, ñu bëri ko reject, people like man ko reject, ma feel like that loolu bias and selective justice. So xam naa TRRC bi loolu du fa nekka. So right now liggéey bi jeexagul, we just wait for them. From there suñ paree ba joxe seen recommendation, from there ñu xool.
Then do you think all the victims that come to TRRC to testify, all of them can be compensated?
Waaw, dafa des si ñoom seen liggéey, ñoom ñoo xam naka lañ ko defee. Because man nekkuma expert in that area. But at the end of the day, xam naa ne suñ paree ñu nga war a compensate ak ñu nga war a yóbbu court, yëpp dinañ ko wax. So from there dem ñu dem def suñu liggéey tam.
Waaw. Ok, then, MC Cham, wo seneyaata baake le. Then, ŋa a miira one more last question. Moolu lafita ka a loŋ because ŋa a je le ko now Gambia is heading towards 2021. So what are some of the big projects or big plans GDC ye meŋ landi, ka a je ko like 2021 election i be a win na le by force?
Ñun GDC right now, election fi mu nekk
Woto foloo m be ɲininkaa meŋ na, will GDC win the 2021 election?
Suñu diggante election mooy State House mooy elections.
MC, moolu be juubee kaŋ ne de.
Suñu diggante ak State House mooy elections.
Ali ye a moyi le baadiŋolu, MC ko meŋ be niŋ election o teema saayiŋ, meŋ be niŋ State House teema, wo dammaa no election o to. Wo ye a tinna ko 2021 GDC ko i be bankoo taa kaŋ ne.
Loolu of course.
Woto moolu lafita a loŋ na ali ye muŋ plan ne landi ka a je ko ali be bankoo taa kaŋ ne.
Gambians yi gis nañ ne GDC mooy only party bu nga xam ne mun naa isi change, unification bu ñu soxla, ci GDC lañ ko mën a amee. Reconciliation, nekk benn, support the Gambians. Right now loolu mu ngi xew. GDC, suñ all projects yi, wax naa ko si interview bi de, suñ projects rek campagne la GDC as a party. And right now lu Honorable Kandeh waxoon 2016 up to now, Gambian yaa ngi ko gis benn benn. Lu gaa waxoon yëpp si Kandeh léegi ñu xam ne loolu amul. And lu Kandeh wax yëpp mu ngi dëgga dëgga ne Gambie ñu mel ak ñu xiif ñu amee réew mi. Te lu mu woon si réew mi, lu mu woon si government Barrow yëpp, mooy the only first political leader boo xam ne moo taxaw mu ne this corrupt government, daa lot of corruption mu si government bi. Gaa yi oo ko questions, police yi. And that police right now dafa ko war a apologize. Bu ñu ko ooyee question ñu ne Mama Kandeh dafa bëgg a yàq government Barrow, Mama Kandeh dafa iñaan rek, because kii government bi yàggut. Léegi all these corruptions, all these scandals yi ñu ngi ko gis every day. Every day yaa ngi news scandal, scandal yi es.
And government boo xam ne du wax Gambia dëgg. Tey ñu wax lii, ëllëg ñu wax lii. By that time, dañ doon blame the opposition, the opposition ñu ne mislead Gambians. But right now, this present government ñooy one misleading the Gambian people. Tey suñu waxee lii, ëllëg ki génn lii amut. Nii la fa demee, nii la fa demee. So we had a problem. So all lu Kandeh waxoon Gambians yëpp, gaa yi ñaa Gambia ñaa ngi ko gis. And yaakaari Gambia fu mu nekk mooy Honorable Kandeh, mooy the only political leader right now fu mu nekk nii. Am benn area booy dem Gambia, gis projet gi GDC, te nekk ak government. So Gambia yi defuñ kuy liggéey leen bëgga, kuy liggéey réew mi leen soxla, ku xam ne pare na pour liggéey réew mi, ku xam ne pare na pour taxawal réew mi, pare na pour jox Gambien si good democracy, gis ne rule of law, respect nañ ko. So ku loo Gambien soxla, and Honorable Kandeh amul kenn ko xam ne right now fu mu nekk nii mun nga taxaw Honorable Kandeh si réew mi fii. Bu Gambien si léegi soo demoon si mbedd bi léegi nga interview Gambien si, lu laa wax, Kandeh laa wax, suñu déggante sa mooy elections.
So, Mr. Cham, still we want to know, if GDC happens to win the election in 2021, what will be your main concentration for your first 2 years in the office?
Waaw, xam nga ni suñ main concentration mooy, wax naa ko fii, security of this country dañ ko compromise, about health, education, agriculture, unifications, unity, reconciliation mooy di ba pare main priority. Because Gambia si bëri right now fu nekk ni ngi divide, ñii ni ngi mer toog. So we need to bring everybody on board, ñu ñëw ñu waxtaan ba gis ne jàmm mun naa am si réew mi. And for the first priority of GDC mooy reconciliation.
Reconciliation.
Everybody come on board. Ñun suñu government, we are not saying that this man is UDP or this man is an NRP, he cannot part of our government. Our government is a Gambian government. If you have the quality and the qualifications, then la appoint nga liggéey suñu government.
Okay. Then, should in case GDC lost the election, what will be your plan?
We are not going to lose elections.
Should in case you lose, what will be your plan?
In next election, we are going to win.
Baadiŋolu, ali bee ye a moyi le de. A ko i be win na le, anduŋ feŋ te niŋ State House teema, niŋ a maŋ ke 2021 election o dammaŋ ti. Wo le Mr. Cham ti doroŋ, a baraka baake, moolu kontaanita baake le. Ɲiŋ ne n na programme ti Dibeŋ Koto Show meŋ ye a loŋ ko a samba le naŋ talaata niŋ talaata ka naa GTTV. Ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, ali si moolu juubee noo Facebook walla ali ye moolu juubee YouTube. Ali kana ɲina fanaŋ moolu la page la, aniŋ moolu la na page be any media house, any institution or any website, ali ye a subscribe, i si a je pour ali si moolu la information o soto jee. Just one click doroŋ, ali be information o soto meŋ ye a loŋ ko a be ali nafaa la. But wo le MC Cham ti doroŋ GDC, ali abaraka baake fo talaata naalaa, ali niŋ ali baadiŋ loŋ doroŋ Yusufa.